Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo leen di ziar bu baax a baax, yéen ñiy seetaan seen bii nii BKM TV. Tey dañuy gisati beneen jaaxare boo xam ne xew na fii nii ci Sénégal. Depuis jeudi ba léegi nii, police yaa ngi def enquête bu am solo. Dañoo foroon benn tànk fële ci APS bi keroog ci jeudi, mais biñ toppee enquête boobu noonu, boobu ba léegi ñoo ngi topp enquête yi di wër tànk yooyu fu fan la war a jógee. Noppeeguñ ci loolu, gisaat yeneen tànk yoo xam ne foraat nañ ko fële ci côté jas bi. Waaw, mu nekk loo xam ne tiital na askan bi torop, tiital na askan bi, tiital na askan bi torop. Am na ñoo xam ne nag dañ ci am seen njortu bu rafet ne tànk yooyu noonu seen borom dañoo amoon problème mu tànk, après lañ dagg tànk yi, dem sànni ji tànk yi, wala xam nga ñu def boo tànk yi rëcc leen, mais police yi daal ñoo ngi ciy def li war. Jaaxal nañu bëri, jaaxal nañu bëri. Moo tax ñi dëkkee côté boobu noonu nag am nañ ci njàkkare lool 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 lool, tiit nañ, ñoo ngi saaku ndimbal, saaku gouvernement bi yokkal leen seen sécurité bu baax a baax, ndax ñi def jëf jooju noonu fekkee lu bon lañ si jublu, ñoo ngi seen biir to wóorul, wóorul. Waaw. Ginnaaw loolu noonu, ci côté biñ foree tànk yi ba pare, xool nañ ci côté yi, gis nañ fi benn document boo xam ne benn document bi day firndeel ne ci hôpital bi nekk biir Dakar la jógee. Xibaar bii nag ñoo ngi ko jëlee ci lay de la commune, tey jii nii lañ ko jot. Waaw, ñoo ngi topp enquête bi nag, lu ci mënta am danañ leen indil, lu ci mënta am danañ leen ko indil incha allah. Jaajëf, abonné leen ci seen bii nii BKM TV.